Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu tey ziyaara mboolem réew mi yëpp ak biti réew, di beral nuyoo waa lislaam. Li may wax tey lislaam bi laa koy waxal. Tontu la nag, dafa am ku may tontu koo xam ne dafa génn ci lislaam, dafa nekkoon ci lislaam, nekkete yoo ci réer la nekkoon ba yàgg mu gis dëgg dem ci. Nekk ci diine lislaam ba yàgg nga dem ci jeneen diine, aw ma ci benn jafe-jafe man. Ñaanuma nag mu dal ma wala mu dal sama njaboot wala kenn, waaye nag du war a doon sama jafe-jafe, ndax man xam naa ne àddina moom suñu boom da koo bind ci xalima lëcc. Li fi ne moom kenn mënu koo lijjanti. Ñu bari ci ndaw ñi dañuy réer ci seetaan ay film wala lire ay brochure, ay bouquin, bay dugg ci ay mbir. Kii may bëgg a tontu nag kenn la ci ñooñu, Mohamed Sall, nee na dëkk Kaffrine. Am na benn interview bu mu def boo xam si mu ngi ciy misaal fi mu jaar ci doon gi mu doon xale bu dëng, xëy na boo xam ne na ay waajuram bëggoon mu jaar ak na mu jaare bokkul, ba mujjee teere ji ci génn ci lislaam ak di firee alxuraan, nee na nu bokkut ak alxuraan. Ma lay xamal ni propagande boobu ngay def di wax naan ñëw leen ci dëgg bi ak fi ma nekk mooy dëgg, ak di tuumaal alxuraan, loolaa taxaw ngir dindi ko. Dindi gi ma koy dindi nag, maa ngi leen di ñaan yéen ñi muy tudd woon yéen la fekk si, ngeen jàppe ko ni moom laay weddi, moom ci jëmi boppam loolu muy wax saxul, amul fenn fu wax na ne faatihatu kitaab sunu borom dafa wax ne ihdina siraatal mustaqim mooy wan mooy yoon wu jub bi. Mu ñëw gis beneen yonent bu bokkut ak yonent bi, mu wax ne yoon wu jub ba mooy man maa yoon wu jub bi. Da ngay mel na kuy wax ne da ngaa gindikoo ci alxuraan, ndekete da ngaa réer ci alxuraan. Réer nga réer ci alxuraan tax ngay seeti ji lu baax feneen fu génn lislaam. Wa man yabtaghi ghayra islaami diinan falam yuqbal min inna diina inda allahi islam. Diine moom islam la. Noo mën a sukkandikoo ci jooju alxuraan léegi weddi ni yonent bi kon moom sunu borom yónniwu ko bay dem di ci jeneen diine, ba noppi di tasxiir wàllu daara, di wane ni daal daara nit dafay jaar yàqo. Li nga wax noonu du dëgg, ndax ñi li ëpp ki gën le résultat bu mu feeñal ci réew mi ñu nekk daara la. Tey jii bërëb liggéeykaay yi ay bac plus la ay ndongo daara di embauché, yor seeni kër. Yow da ngaa fital fan la bëggoon a jaarale, jaare woo fa, moo tax ngay wax kaddu yi ñaaw yi ngay wax, kaddu kéefër yi ngay wax, di ko tuumaal lislaam. Su doon génn nga ci diine lislaam dugg ci jeneen diine ju la neex ci diyaanaat yi fi nekk, doo am benn jafe-jafe. Waaye jéem a tuutal tasxiir, di jéem a tuutal alxuraan, di jéem a tuutal li nga nekkoon naan ci réer laa nekkoon ak dañ maa gindeek loo nga wax ko. Du ma attardé wu nag ci jël par poñ par poñ. Yaakaar naa ni sama vidéo bi di nga ci jot, ndax xam naa ni di nga ci jot. Ñi la defal boobu vidéo itam du ma tudd seen turu chaîne, du ma leen kii, ndax ay vidéo propagande yu bare nga fa. Nit ki nag am na droit def tafxiim, mooy réel li mu nekk, waaye li mu amul droit nag mooy def tasxiir, mooy tuutal lu keneen nekk. Islam diine ju maandu la, loolu sax moo tax mu doon fii Sénégal majorité, waaye xajoo na ñëpp. Day diine jàmm, di diine maslaha. Aayaat yi dikk ci alquran di wax sunu digganteeg ñi nga xam ni bokkuñu ak ñoom diine, loola dañ koo jàng mokkal ko te di ko jëfandikoo. Ni ñu koy jëfandikoo nag rafet na. Propagande nag moom yàgg na, kenn ku nekk di woo ngir ñu la wuy si. Waaye yéen doomu jullit ñi, maa ngi leen di xamal ni génn ci lislaam ji di wër lu ko ëpp lëndëm gënu ko ak lëndëm gënu koo rëy. Loolu moom ku ko ci sa xel xalaat bi yow mu xam ni yéen doomu jullit ñi rek laay wax de, yéen doomu jullit ñi li may wax kii naa xam naa ko, ko ci sa xel xalaat rek weddi ko. Gën gi diine moom mooy ji salawaatullaahi wa salaamu alayhi indi. Amuñu benn yonente nag bu nu weddi, ndax laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Yonent yëpp lañ jëm, dañuy bañ ba bañ nañ ko ba xawaidul iman sitta, xawaidul iman sittatun: al imaanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi. Waxul rasulihi waaye wa rasulihi la wax. Mboolem yonent yëpp la ñu gëm, gëm ni la ñu wàcce woon dëgg la. Imaanukum bil kutubil munazzala tasdiqukum bi annaha munazzala wa anna ma fiha maan xaqun bila shakkin fa man sadaqahu naala wala. Jàng nañu loolu lépp, waaye téere bi ci mujj mooy alquran.
Loola nag nga bëgg a wax ne yow nangu nga ne alxuraan moo la gindi ba nga dem ci beneen yonent bu bokkut ak yonent bi, dem ci jeneen diine. Alxuraan kon yow jubalu la, dalaa réeral.
Daanuma yalwaan, su ma soxlawaan rek damay dem sàcc jaay ngir mën a jox sëñ bi. Yenn saa yi daan naa dem ba mu des. Kon amatuma woon benn jafe-jafe ci li nga xamante ni mooy versement. Benn bés dama sàcc, ñu jàpp ma. Biñ ma jàppee, ñu gis ne kat ki xale la, te jamono boobu xale bu ndaw ngay doon. Amoon na koo xamante ni moom magoon ci ñun, moom dafa amoon doole, Moodu lañ ko doon wax. Moom daal moo jékki-jékki bàyyi ba gaay di nelaw rek, mu dajji fenêtre bi. Am na ay boo yoo xamante ni dañoo ñëw gis ma foofu, ñoom xamuñu woon dara ci li xew. Biñ ma gisee foofu ma tëdd, ñu ni ma dañoo tiit ba jël ma yóbbu ma ci benn centre boo xamante ni ñoom xamoon nañ fa. Centre boobu ay taalibe Yeesu ñoo fa nekkoon. Nii ñoom nii lañ daan liggéeyee, dañ daan tijji ci suba si, xale yi ñëw, ñu tegal leen film Yeesu, ñu babi def ay mbir, après ñu ñibbiwaat, suñ añee ndékki ñibbi. Léegi nag ñu yóbbu ma foofu. Ma demee, ma fekk fa ay taalibe Yeesu, wax dëgg Yàlla, yu nga xamante ni yu baax lañu, daal di may teeru, faj ma, faj samay gaañu gaañu ba lépp wér. Léegi nag ba lépp wéree, ñu ne ma nag da ngay toog fii nii ak ñun. Man leen déedéet, ndax tak gis naa li ñu doon jëfee, ñoom ay taalibe Yeesu lañu, ay chrétien lañ tam. Ma ñun bu fekkee ne ci alxuraan bi loolu noonu ngir nga dëkk ak ñoom dañ la koy xaw a tere ndax la.
Waaw, alxuraan moom bu dee la nga wax amu ci fenn foo xam ne sunu borom dafa wax ni siraatal mustaqim mooy benn yonent bu dul siraatal mustaqim mooy islam ji. Bu dee moom ngay firi naan siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim mooy lislaam, mooy ñu jaaroon ci lislaam. Loolu du caagi ne danaan ab yonent la ni nga koy firee yow di tudd ay turu yonent. Sa wax ji nag dama la ci mettre en garde ñi nga xam ni ñooy def boobu xeetu propagande, ñoo xam ni nañu bàyyi di wane naan diw mi, maanaam di tudd alxuraan, di wax naan ba ma jàngee alxuraan laa xam ni lu tax sunu borom naan fama man saqulat mawazinuhu fa huwa fi iisatin radiya wa amma man xafat mawazinuhu fa ummuhu haawiya wa ma adraka ma hiya naaru xaamiya. Naan lu tax nag Aadama moom jëf na lu baax lu bare bare bari ci biir àjjana ban ba noppi nee na sunu borom mujj ko toroxal ci benn jëf ju bon ju mu jëf, mooy xott gu mu xott ndigal. Lu tax nga jàpp ne sunu borom dafa toroxal Aadama? Da koo teral. Wàcc gi mu ko wàcce ci kaw suuf ikraam la. Wàcc gii ñu wàcce doomu aadama ci kaw suuf, yéen da ngeen koo jàppee toroxtaange. Loolu laa ni du toroxtaange, waaye ikraam la. Bàyyi leen di jéem a àtte jëfi Yàlla ak di jéem a réeral xale yi. Xale yi ñuy for ci mbedd mi naan dañu ne for, ku nu for ci mbedd mi rek tegoon nañ ko ay loxo, moo génn ci yooyu loxo jàng banditisme, sàcc, comme ni nga ko waxee nii, da nga daan sàcc ay alali jàmbur rek, di siif ak lu bon lu nekk nga dugg ci, ba mujjee daanu ji moom ci génn ci lislaam, lislaam la gedd. La say wayjur bëggoon ci yow ak fi nga jaar, loolu wuute na. Ñoom liñ la bëggaloon mooy nga bañ a génn ci jubug Seydina Muhammad moom ñu jëloon saw tur jox la ko. Waaye nag xëy na yonent Yàlla Muusa ci alxuraan jooju ngay wax, sootul Kahfi, ñu ànd ak Xodar. Xodar rayoon na xale boo xam ne xam na ne bu màggee dugg ci kéefar, moo taxoon mu rey ko. Say wayjur xam naa bañanoon nañ la loolu tax ñu teel laa yóbbu nga jàng alxuraan. Waaye du caagi ne jàng alxuraan rek lay muccal. Alxuraan da nga koy jàng ba noppi jëfe la ci nekk. Ba bu dul loolu rek, bari na koo xam ne dangay gis muy tarif yi alxuraan, waaye du jëf-jëf ya. Kon su boobaa du am solo, ndax xam gi kañ lay am solo? Bu àndeek jëfe gi. Kon aayaat yi déggoo ko, yow soriwoo sax ci alxuraan ba mën a tafsir alxuraan. Du benn tafsir nag lu dul ni am na lu ñuy sol sa bopp rek. Te ku ko seet ba seet sa mbirum wax fa mu tàmbulee xaalis, teel ngaa bëgg xaalis lool. Xaalis nag ku ko bëgg, suñu jëndee sa diine di nga ko jaay. Képp koo xam ne bëgg ngaa sàmm sa diine, bëgg a sàmm sa ngor, bëgg a sàmm sa taalibe, di nga maytu lool xaalis. Xaalis nit mën na koo bëgg di ko liggéey, waaye am na benn xeetu amin wu yomb woo xam ne ku ko bëgg, kun la sa diine ñaata nga wax ko prix. Daa mel ne nag noonu nga def, yaa ngi sol nag ab sabadoor, toog ak sérénité. Xam nga sax wàllu montage yi ni muy demee moom xam nañ ko. Ñu lay laaj nga naan kama jamoon fii ak boo toogoon, boo yemoon fan la yemloo, kenn du la jam, doo daje ku bandi, doo fanaan ci mbedd, doo lekk loo warta lekk. Taxawaalukat li nga wax ni yow nangu nga ne ab taxawaalukat nga doon, da ngaa jàpp nag génn nga ci. Man samay nattukaay nag maa ngi yow la nag, fa nga dala gën a lëndëm, ndax war nga ginnaaw lislaam.
Maa ngi lay laabiire nag nga jéem a dellusiwaat bu baax. Bu dee da ngaa ñàkk a dégg alxuraan, ñu jàngal la ko, firil la ko. Bu dee da ngaa daj ay coono itam ci àddina, nga xam ne sayaj'alullahu ba'da usrin yusran. Te daanaka ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal. Daara yi moom dañ fay tarbiya nit, moom bangoo gee rek daanaka nit dafay daj lu ne, te dañuy bëgg rek mu mel mu doon ko mu war a doon. Waaye naka jekk sa bakkan dafa bëgg lu yomb. Sa moroomi taalibe ya nga nekkaloon foofu ñuy jàng, mokkal nañu ñenn ñi, ñenn ñi bind alxuraan, ñenn ñaa ngi jàngale waa daara alxuraan. Loolu mooy ak tekki. Ñeneen ñi ñu ngi liggéey, yor seen alal, yor seen njaboot. Yow nga ne fi ñukk lislaam, ni fi ñukk turu yonente bi, nga xam ne daanaka doo ko tudd, doo ko ñemee tudd, di wax ne alxuraan dafa ñëwoon ngir jàngale ne nañ topp beneen yonente bu bokkut ak yonente bi. Loolu moom ay kii la rek, ay maxaa ilaat la, ngiñ gu tekk ku la, mooy giñ gu yeewu ko la. Waaw, amul maanaam ci li nga wane nii ci vidéo bi moom di ci alxuraan amoo solo, te loolu dara tegula ko rek lu dul topp sa bakkan. Fi toll moo la topp ci ba nga yaakaar ne maanaam da ngay làmb fu ne, même boo jugee waatee ci jooj diine dem ci jeneen di wër diine àdduna bi du ma jaaxal, ndax foofi dem rek dee fa gis lu dal sa xel. Waaye diine ji moom du diine yi, du diine yi topp bakkan moom. Loolu rek laa la bëggoon a xamal. Danaa teg tuut nag extrait ci li nga wax, nit ñi mën koo déglu, ku mu yitteel mu dem xooli ji ko.